صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Yàlla, mais waxuñ yeneen modèle yi xew léegi, ay nit ñoo xamante ni la Yàlla xam doy na, nga jël leen comme royuwaay te ne yow doomu jullit nga, loolu dafay daal di indi ay jafe-jafe. Loolu la waxoon ni ñu bàyyi ko xel. Muy ndénkaan loo xam ne tamit nag ci ñëpp la jëm, képp ku la bëgg lu baax. Ndax bi muy jeexal daf ne na ngeen jël sama ndénkaan bi. Képp ku bëgg lu baax nag, du ne rek mu bokk ci moom wala ci njabootam, waaye képp ku bëgg lu baax rek ak fu mën a nekk ci àdduna bi ak lu nu mën a mel ci askan bu mën a bokk, mën naa jël ndénkaan loolu, parce que moomee bi ñëpp. Kon loolu ñu ko bàyyi xel, surtout yéen ndaw ñi nga xamante ni ëllëg si biir ëllëgu réew mi ci seen loxo lay nekk, ëllëgu réew mi ci seen loxo lay nekk. Su ko defee nag ñu waajal leen waajtaay woowu nag, yéen la cay seen wàll mooy ngeen am royuwaay, ngeen jub, ngeen jàng jamono bi ngeen tollee ci jàng. Ndax it wax na ni ku jàng ci ndawam, jub ci ndawam, jéem a dabaatal li ko raw ci ndawam, bu doonee mag dana noppalu, bu doonee mag day noppalu. Ndax Yàlla ku ko jox sag ndaw mu téyel la sag mag.
Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram wa man iqtada bi hadihim ila yawmiddin. Mbokk yi ñuy seetaan di ànd ak ñun ci Khidma 28, ñoo ngi am mbégte di jàkkaarloog yéen ci jotaay bi. Ci tàmbali bi nag ñuy nuy di ziare mbooleem ñi ànd ak ñun, ñu ciy jiital nag kilifa gu mag di Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan te wéral cër yi te jàppandal ko ba naal yi egg te ñu ànd kook moom ci sago. Di nuyu di ziare it ki nga xamante ne moo jiite mu jama Cheikh Ahmadul Khadim, muy complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi jëm ci wàllu jàng ak jàngale ak tàggat ak yar, muy Cheikh Ahmad Badawi Mbacké. Di nuyu di ziare mboolem ñi koy jàppale ñëpp rek nekk ci ronam ci biir liggéey bi nga xamante ni moom la ko sëriñ bi dénk. Jotaay bi nag lii léegi mooy ne xam ngeen ni complexe bi dafa nekk barab boo xamante ni bu am solo la ci wàllu jàng ak jàngale ak yar ak tàggat. Man nag Yàlla dogal ma nekk kenn ci ñi taxawu liggéey bi fii. Man maa ngi tudd Cheikh Ahmadou Mbacké Niang, maa ngi juddoo Touba, màgge fi. Sama njàng ba alxuraan maa ngi ko defee ci dëkk bi, dëkk bu ñuy wax Bouchra. Bi ma ci jógee nag ci laa door sóobu njàngum xam-xam. Ndegam sunu waajur daf ñoo duppee Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, ca moom mu nekkoon koo xamante ni ku amoon taxawaale ci wàllu jàng ak jàngale. Yàlla dogaloon mu Serigne Cheikh moomu amoon ay barabu jàngukaay yu bare, ay école. Sunu waajur yóbbu ñu njaareem, ñu nekk ci institut bu foofa, institut islamique boobu bu Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma bu bi nekk njaareem, fa lañ tàmbalee sunum njàng. Biñ fa jàngee tuuti, Yàlla dogal ñu am bourse. Bourse boobu ci lañ demee Maroc. Maroc nag daanaka sunu njàng lépp fa lañ ko defee, li ko tàmbalee ci CM ba licence yëpp foofu lañ ko defee. Def nañ fa lu mat 10 at ak yu tegal tuuti. Foofu lañ amee sunu baccalauréat. Ginnaaw bi ñu amee sunu BFM foofa, fi lañ amee tamit sunu licence ci université Qarawiyyin ci étude islamique. Ci la ñu dellu siwaate nag ci réew mi, tàmbalee soobu ci jàng ak jàngale, jàngale ci école publique yi, jàngale it ci école Serigne Mourtada Mbacke bi nekk Al Azhar bu Ndaam.
Biñ jàngalee ay at yu ginnaaw bi ñu def concours bi nga xamante ni mooy inspectorat bi, Yàlla dogal ñu jàll ko, ci lañ demee Dakar def formation bu 2 at CREI yi. Yàlla dogal ñu génn 2008 nekk inspecteur. 2008 ba léegi nag kon inspecteur de l'enseignement lañ, ñu yëngu ci wàllu jàng ak jàngale, surtout ci kàllaamay arab. Def nañ dëkk yu bari nag ci biir Sénégal ci cadre liggéey bi. Ba Yàlla dogal nag ci lu toll ci at ak lu tegal wala 2 at ci lañ ñëwee fii ci complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi, ci direction boo xamante ni mooy direction bi yor wàllu école yi ci biir dëkk bi. Laata loolu tamit am nañ sunu master ci wàllu jàng ak jàngale, mooy science de l'éducation. Ci anam bu gàtt daal noonu la ñu nekk nag membre. Jamono yi ñuy waxee sax, ñun ñoo jiite commission culture ci daayira Rawdu Rayaahin bi nga xamante ni moom la sëriñ bi dénk muy coordonner le volet pédagogique ci lu aju ci lépp ci wàllu programme yeeg njàng meeg yooyu ci biir complexe bi, ci sëriñ Cheikh Ahmad Badawi Mbacké jiite daayira boobu. Daayira boobu membre laa ci, man maa jiite commission culturelle bi jamono yi may àddoo. Nekk membre tamit ci comité scientifique bu Touba ca kanam. Kon loolu ci activité yi nga xamante ne ci la ñu yëngu lu génn sunu liggéey, loolu mën nañ ko cee dugal. Ci noonu nag lañu yore module bi nga xamante ni moom la ñuy wax enseignement religieux fii ci institut bu wàllu wér-gi-yaram gi, muy bànqaas bi yor wàllu wér-gi-yaram bi. Laataa ñuy ñëw nag ci leeral fan la xalaat bi jógee ak lan lañ ciy jàngale ak yu mel noonu, dañuy fàttali ne rek ni complexe bi mën nañoo wax ne moo tawu mbooleem luy jàng ak jàngale ak formation ci biir dëkk bi. Ci noonu la ñuy fekkee ni complexe bi mu jamaa Cheikh Ahmadul Khadim bi am na daaray alxuraan yoo xam ne tout tànk yi rek ñi nga xam ne mosuñoo dem fenn, ay 6 jàpp 7, ñoom ñoo fay jànge. Loolu it sëriñ bi bëgg lépp lu ñuy def ñu tàmbalee ko ci alxuraanu karim. Kon am na institut du Coran. Bu ñooñu jàllee, ci biir complexe bi tamit danañ fi fekk majalis. Majalis bi ñi ko tax a jóg mooy ñi nga xam ne noppi nañ ci njàngum alxuraanul karim bi, war a jànge xam-xam ca xëy na njàngum lekkool jubuwu leen, ñu bëgg a njàng njàngum cosaan mi nga xam ne sunu mag ñu baax ñi ñëpp fi lañ jaaroon, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ak ñeneen yeneen borom xam-xam yi réew mi yëpp ci wàllu diine l'islam fa lañ jaaroon. Ñi nga xam ne dañoo tànn foofu, sëriñ bi ubbil leen fii ci biir complexe bi majalis ñu fiy jànge. Ñooñu boobu benn bànqaas la fi. Bu jàllee it am na njàng mu kawe mi. Njàng mu kawe moomu nag am na ci boo xamante ni njàngum diine yi lislaam la ak arab, am na ci boo xamante ni njàngum métier la ak wàllu technologie, am na ci boo xamante ni njàngum wàllu wér-gi-yaram la, ca ci lañ mooy fii ñu nekk. Am na ci boo xam ne tamit njàngum lu jëm ci wàllu kàllaama yi la. Yooyu yëpp dañ ko fekk ci biir complexe bi. Léegi nag mu am tamit beneen bànqaas boo xamante ni moo aju ci école yi, waaye boobu nekkul ci biir complexe bi fii, waaye mooy mboolem école yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir dëkk bi, ay nit moom leen wala ay kuréel nekk ci biir dëkk bi, tasaaroo fi, bari fi lool. Ñooñu sëriñ bi dafa bëgg ñu saytu leen. Mu am bànqaas boo xam ne mi ngi ci biir complexe bi, ñu di ko tuddee direction des écoles de Touba. Su ko defee xismu madaris Touba, ñooñu ñooy saytu mbooleem école yi nekk ci biir dëkk bi yi nga xam ne ñi ngi fi. Yooyu nag dafa am liggéey bu am solo boo xam ne moom dañ ko cay def lu bokkut ak yi ma tuddoon, ca mooy ni dañ ko tëralal programme yoo xam ne fexe ba nos programme yi, dëppale ko, harmoniser ko, seet yi nga xamante ni dëkk bi laaj na ko ci amu ci woon ci programme yooyu ñu def ko ci, yi nga xamante ni tamit ñu ngi ko doon jàng waaye Jàngale wuñ woon sëriñ bi, jàngale wuñ woon ay mbindam, ñu fexe ba dugal ko ci. Su ko defee yooyu it lu ci bees la. Fexe ba tamit feet yeeg bis yu bëri yeeg noppalu yi yëpp ñu dëppale kook feetu diine yi ak aajo yi dëkk bi. Kon ci gàttal, complexe bi noonu la tëddee. Léegi nag, ndegam Sëriñ Touba moom dafa diine moo ko taxoon a jóg, liggéeyal Yàlla moo ko taxoon a jóg ci jaami Yàlla yi. Moo tax lépp luñ koy defal, diine da caa war a saf sàpp. Moo tax ci biir complexe bi, ni ko kilifa yi bëggee, niñ ko tëralee, mooy njàng mu fi nit mën a jàng it, fii da nga ci boole wàlle diine. Ndax it ni ngeen ko xamee, Sénégal jafe-jafeem dëgg-dëgg doonu jafe-jafe yi xam. Nit ñi xam ñi ngi fi, nit ñi am ay man-man muy ay compétence ñi ngi fi, waaye sunu jafe-jafe dëgg-dëgg jafe-jafe jikko la gën a nekk. Jafe-jafe jikko mooy comportement la gën a nekk. Looloo tax nag ca loolu li koy ware, li koy wane bari na. Gis nañ ci réew mi daanaka jafe-jafe yi ñu am ci wàllu politique beeg yëpp, lu ci ëpp da ngay dégg ñu naan diw sàngam këppoon na kees gaag, diw sàngam def ni nekk def ni naa. Daanaka li leen di jotale lépp du doon ay programme yu wuute, du doon ay xalaat, waaye daanaka ay jikko moo leen di jaxase. Yooyu nag la sëriñ bi bëgg ñu dabaatal ko ci ndaw ñi, ndax ndaw ñi ëllëg ñooy yor réew mi. Moo tax ñu bëgg ci biir complexe bi lépp lu fi nit di jàng ak lu mën a doon, moo xam ci wàllu wér-gi-yaram la, wala wàllu liggéeyu métier yi la, wala wàllu langue yi la, ak lu mu mën a doon, danga fi jàngale diine. Ci cadre boobu nag la institut bi nga xam ne wàllu wér-gi-yaram bi ci ngay ñëw fi tey ngir xool nu liggéey bi demee, ci la ñuy dugalee njàngum diine. Nga xam ni lu bees la fii, mën nañoo wax ni ci Sénégal mi ngi fi door a am ci li ma xam. Mboolem ñi nga xam dañ leen di tàggat ci wàllu wér-gi-yaram, dañ leen daa tàggat noonu rek, dëgg la, daanañ leen jàngal éthique et déontologie, naka lañ war a jàppe métier mi, naka lañ ko war a jëfee. Waaye nag daaw doon ci cadre diine. Léegi nag ñii ak ñeneen ñu dul ñoom ci yeneen bànqaas yi ci des yépp, moo xam métier yi wala yeneen la, fu fi lu fi nit di mën di jàngit, da nga ci boole waale njàngum diine moomu, ndax gis nañ ni jafe-jafe jikko yi réew mi am, loolu bokk na ci yoon wi gën a gaaw ngir mu saafarawu, mooy dabaatal ko ci ndaw ñi. Loolu tax ñu dugal ci loolu. Loolu nag xalaat la boo xamante ni dañ koo déggee ci njàngalem Serigne Touba, ndax Serigne Touba bi mu sàkk sosee dëkk bi tudde ko Touba, dafa ñaan ci benn xasida goo xamante ni moom la ñuy tudde Matlabul Fawzayni. At mi mu sose Touba, sance Touba, ci la ko bind. Mboolem lim soxla ci dëkk bi ñaan na ko ci. Bokk na ci lim ci wax mooy Touba na doon dëkku xam-xam, dëkku diine, dëkku njub, dëkku dimbalante, dëkk jikko ju baax. Mboolem yu ne ñaan na ko ci ngir Touba nag wuyu turam woowu. Ñu gis ne kon képp ku fiy jànge war nañ laa jàngal wàllu diine. Waxuñ jàngal la ci nga xóot ci ba géeju ci, ndax loolu xëy na du cërub ñëpp, waaye lu bon bon nga am ci yóbbal. Ci cadre boobu lañ wutee module boo xamante ni moom la ñuy tuddee njàngum diine, enseignement religieux, muy taxaw taxawaayu éthique et déontologie ci côté l'islam, ci côté diine ji. Ndax li ko tax a jóg mooy ñu fexe ba étudiants yi nga xamante ni ñooy jàng fii ñu am ab yóbbal ci wàllu gëm-gëm, lan gëm Yàlla, xam seen diine naka lañ koy jëfee, ñu am ci ay yóbbal yoo xam daal munta ñàkk. Ndax xam nga ne ci biir diine lislaam am na jëf yoo xam ne nit kenn mënu ko ko defal, moom rek moo ko mën a defal boppam. Moom la ñuy tuddee faratay jëmm. Loolu lu bon bon xale yi fi nekk di jàng, ñu jàngal leen ko ba nga xam ne ëllëg seen diine am na ci yoo xam ne kenn warul leen caa wuutu. Man nu may gëmee Yàlla, kenn mënu ma caa wuutu, man rek maa ko mën a def. Nu may julleeg nu may woore, kenn mënu ma caa wuutu, man maa ko war a def. Loolu la ñuy tuddee ak yeneen yu dul yooyu, loolu la ñuy tuddee faratay jëmm. Loolu lañ programmé nag ci module bi ba noppi tamit fas yéene xamal leen tuuti ci war may Touba ak lu tax ñu sanc ko, lu ko tax a jóg, Touba lu ko ràññaleeg yeneen dëkk yi. Ndax it jàpp nañ ni dëkk boo fa nekkee di fa jàngee ca amaana nga war faa liggéeyee, Dana yell, dana jaadu jamono bi ñu lay tàggat ñu xamalaat la barab bii nga nekk mooy barab sàngam, lii ko tax a jóg, lii la ràññee ko ci yeneen yooyu. Tamit bokk na ci liñ leen di jox comme ay bind fii. Waaye bokk na ci li leen di liñ ci kii tamit mooy ñu jàngal leen li ñuy tuddee ihsaan. Ihsaan nag dafa am solo, ndax mooy éthique dëgg-dëgg. Mooy ihsaan, mooy lépp looy def ëllëg, métier lu mën a nekk sa métier, nga dugal ci, nga bàyyi ci xel Yàlla. Ëllëg ñuy génne fi, bu ci Yàlla àndee, war a dem di faji ci sunu barabu fajukaay yi, buñ tiimee malade bi jàkkaarloog moom, ñu teewal Yàlla ci seen kanam, xam ne liggéey bii ñuy def boo ama am solo la ci askan wi, waaye waruñ koo def ngir dabu weccet ak koomum àdduna. Waaye koom mi bu ñëwee njariñ la ci, waaye lañ ci war a gën a bàyyi xel mooy liggéeyal seenu askan. Ak leneen liñ ci bëggoon a dolli it mooy ni kii bi, matière bi muy module bi, lu spécificité bi mu am mooy jagle gi mu am mooy ni ci langue locale lañ koy defee. Moom rek moom la ñuy defee ci wolof, yi ci def yëpp ci français lañ leen di jàngale. Mu doon nag lu spécial, ndax ci niveau bi, ci lu dul langue nationale yi, nga jàngale benn module ci en langue locale, ni muy jàlle par rapport ak soo ko defoon ci beneen langue étrangère du ni demee. Loolu tamit kilifa yi noonu lañ ko bëggee ñu def ko ci wolof. Yàlla dogal na ñi fi nekk ñëpp dégg nañ wolof, amuñ problème de communication, problème jokkoo amu ci. Mi ngi jàll bu baax a baax, te dañuy gis ni sax dañ ciy gagner temps, parce que bu fekkee noonu ci beneen langue étrangère la, étudiant bi langue boobu am na nu muy demee mu nekk gàllankoor ci moom, am na nu muy demee tamit mën naa nekk gàllankoor tamit ci formateur bi wala ci professeur bi nga xamante ne moom bi muy jàng ci beneen langue la ko jànge woon. Kilifa yi gis ne kon ñu def ko ci wolof moo gën. Moo tax kon module bi ci mbooleem spécialité yëpp, formation yëpp ci UFR yëpp, buñ koy jàngale dañ koy def ci wolof, surtout ñi nga xamante ni seen médium français la, yooyu dañ leen koy defal ci wolof. Bu ñu leen di natt tamit, muy li ñuy tuddee mode d'évaluation bi aussi, ci en langue nationale, ci wolof lañ koy defee, ci anam boo xamante ni dana méngoog anam bi ñu leen doon jàngale. Gis nañu daal loolu lu ci ama am solo la ci réew mi tamit, aajo woon na ko, ndax fu mu nekk nii sunu kàllaamay réew dañ ko war a gën a jox yitte, gën ko war a suqali, ndax réew yi avancé yëpp, jëm kanam, am doole yëpp, ci seeni kàllaama lañ sukkandiku jàngale, ci seen culture lañ sukkandiku, ci lañ avancé. Dégguñ benn réew ci àdduna bi boo avancé ci kàllaamay jàmbur. Loolu moo tax ñuy gën a am yaakaar ci ne buñ ko defee ñu am ci ndam, mën naa doon loo xam ne mën naa gën a wisaaroo, gën a yaatu ci biir Sénégal. Kon loolu laa ci bëggoon a dolliwaat.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.